Bismillah fii nii ak daara Yàlla.
Maktabatu Daaru Minan xasaayit, mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu Alquranul Karim ak xasaayit, doon ki njëkk a bind kaamil Alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayit en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet, am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko. Ba tax nag mbokk yi, fépp foo mënta dem si àdduna wërngal këpp, bindub Serigne Moustapha Dieng valable na fa, rawat na fii si Touba. Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw ak it bu yem. Druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri yi. Am na xasaayit bu nu naan Jannatul Ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mool na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasaayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasaayit ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'a bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci site télévision bi di Rafah TV, ñu do asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rawatina suñu émission bi ñu tuddee Xam say farata. Waaye nag ci biir Xam say farata nag dafa am beneen doxalin bu yees buñ ci génne, muy sama ustaas. Tey nag suñu mbokk, suñu collègue, muy soxna May Rafa, wàccaat na ci askan wi, doon leen laaj lan mooy sunnay njàpp ak lan mooy li yàq njàpp, ndax suñu jotaay bi passé ñu ngi doon waxtaane faratay njàpp. Tey nag kon soxna May wàccaat na ci askan wi, doon leen laaj seen diine, lan mooy sunnay njàpp ak tamit lan mooy li nga xam ne mooy yàq njàpp. Kon mbokk yi, dañu ànd ak waa Risi rek dem seetaan reportage boobu nga xam ne moom la soxna May Rafa waajal ci askan wi. Kon nañ dem ci dikkaat incha Allah taala indi ci ay leeral.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan fii si Rafah TV international, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp. Ak laaju bés bi tey nag mi ngi jublu si lan mooy sunnaay njàpp, lan mooy sunnaay njàpp ak lan mooy toj njàpp. Buñ bëggee xam loolu lépp, dañuy dugg si biir askan bi laaj leen ko. Taala sama caméraman bi topp ma ñu laaj leen.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin.
Cheikh Abdou Wade lañ koy wax. Su ne njàpp mooy fara kii sarandiku ay fiiroog, maanaam delloo masa ak maanaam masa sa kii say nopp daal. Waaw, loolu day laa ci xawoon ba xawoon a tënk tuuti.
Lan mooy toj njàpp?
Njàpp moom yi koy toj bokk na ci maanaam nelaw ak comme ni ko sëñ bi waxee woon, ak lu mel ni xëm, waaw, ak lu ci mel ni maanaam dem wanag, maanaam xayta wala nga tur ndox. Yooyu mooy li nga xamante ne mooy liy toj njàpp.
Serigne Saliou Ndiaye, lan mooy sunnaay njàpp?
Waaw, sunnay njàpp Bokk na ci sunnay njàpp yi nga xam ni téere sëñ Sohaybu bi dina ko jàngale de, bokk na ci lu mel ni galaxndiku ak saraxndiku ak raxas say loxo. Loolu lépp ci sunnay njàpp la bokk, ak yeneen yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir, yoo xam ni xañ na ñi nga xam ne ñoo ñu ëpp xam-xam mën naa bu ngeen àggee ci ñoom dinañ ñu ko wax, waaye liñ ci gën a jàpp daal loolu ci la bokk moom.
Waaw, lan mooy toj njàpp?
Waaw, njàpp de bokk na ci li koy toj mooy nga tuur ndox wala nga def lu mel ni xayta wala nga def lu mel ni xeet yu noonu yoon génn lu mel ni masiw wala ak yu mel noonu daal mooy toj njàpp yu bari yooyu mooy toj njàpp, wala nga am sowelo soo xam ne daf laa taq, yu mel noonu day toj njàpp.
Salaam.
Tur bi?
Sëñ Omar Ngom lañ koy wax.
Kan?
Omar Ngom.
Omar Ngom, lan mooy sunnaay njàpp?
Sunnaay njàpp. Sunnaay njàpp maa ngi jëg. Sunnaay njàpp. Ah, loolu de maanaam da ngay fas kir yéene booy jàpp, fas yéene ni da ngay fas yéene julli, waaye itam boo noppee itam da ngay tàmbali ci sa ñaari loxo wax bismillahi rahmaani rahim, ba noppee raxas sa ñaari loxo ñetti yoon, soo paree teg ci sa gémmiñ sarandiku, teg ci sa bakkan.
Ah, Mourtala Diagne, lan mooy sunnaay njàpp?
Mu mel ni sunna yi kon da nga koy mën a daal di taxamtale par benn, comme mu mel ni nga ni galaxndiku, saraxndiku, yëpp sunna la. Waaw, yooyu ci sunna yi la bokk.
Waaw, lan mooy toj njàpp kon?
Waaw, toj njàpp itam bokk na ci li nga xam ne mooy moom la ñuy wax salasul xalil. Loolu salasul xalil mooy ki nga xam ne dafay dem war a toq yooyu noonu, bokk na ci liy toj njàpp. Waaye bokk na ci xuruju ahadu ila sabilayni, maanaam génne lenn ci ñaari yoon yi, mooy yoon bi nga xam ne ci la ñuy tuure ndox ak bi ñuy demee àll. Loolu tam lu ci génn rek day toj njàpp. Kasaalika lu ñuy wax ri mooy gelawal, kasaalika nawmu saqil mooy nelaw yoo xam ne dafa diis, loolu tam dafay yàq njàpp. Comme nga nit romb la te yëngal dara yëgoo ko, xam nga loolu yooyu nelaw diis na, waaye bu dee nelaw yu xaw a oyof yoo xam ne nii kii yooyu tojul njàpp.
Tur bi Mourtala la, sant bi Lo.
Mourtala, lan mooy sunnaay njàpp?
Sunnaay njàpp, ah, dëgg fi am je ne comprends pas daal, mais bëgg naa koo xam daal moom, mais je ne comprends pas. Oui, maa ngi ci étudier ci yenn yi.
Lan mooy toj njàpp tamit am?
Toj njàpp bëri na, am ñoo xam ne par exemple ñu ngi wax naan ay maam lii mi maam yaa dagg der geeg yooyu, am ñoo xam tamit nee nañ laal sobe, même deret ak yëpp, maam sobe daal, lépp loo xam ne maam dafa bokk ci xeeti sobe, waaw.
Loolu rek nga si xam?
Waaw, am na yeneen sax kay yoo xam ne, mais dama la ko tënkal pour noonu rek.
Sunna njàpp la juróom-ñaar la moom. Waaw, première fois bi bala ngaa commencé da nga naan bismillah yéene. Waaw, boo yéene.
Kon nag ànd leen ñi koy doxal bu ngeen bëggee dox. Ndax mbiru
Kon lan mooy toj njàpp?
Lan mooy toj njàpp? Maanaam sobe, wala nga jàpp ba pare nga sol mbubb mu am sobe wala tubéy ju am sobe dana ko toj. Waaw, wala nga joggi ci sobe dana toj njàpp.
Fekk la fa Touba.
Waaw.
Jërë ngeen jëf, ngeen tàllal loxo sëriñ bi ñaan.
Yooyu rek nga si xam?
Waaw, loolu rek laa si xam, waaw.
Jërëjëf.
Bëgg naa la, man sopp naa la.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey lii lañ leen indiloon si seen biir émission Sama Oustaz. Sama Oustaz nag tey laaju bis bi doonoon na lan mooy sunnaay njàpp. Nit ñi nag ku nekk jox nga si lan mooy sa xalaat, waaye dañuy bàyyi suñu oustaz bi ñu siy àndat muy Serigne Bara Fall mu leeralal nit ñi, ñenn sama classe bi nga xamante ne xamuñu lan mooy sunnaay njàpp, mu leeralal leen lan mooy sunna yi ak lan mooy toj njàpp. Ñu ngi leen di jox dig daje si beneen émission Sama Oustaz. Jërë ngeen jëf.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gis nga ñoo ko gisandoo. Ñu ngi sant Yàlla baax, ndax wax dëgg Yàlla li day wane ne askan wi seen diine ñor na leen, ndax dégg nañ ci ñu bare bari doon lim sunnay njàpp ak tamit yi koy yàq. Am nañu wax juróom, ñii ne ñeent, ñii ne juróom benn, ñii ne juróom ñaar, ñii ne juróom ñett. Waaye teg leeral rek, bu dee ci sunnay njàpp la ci masab Malik, am na ay wax yu bari yoo xam ne ñëw na ci ni ko ñenn ci askan wi doon waxee. Am na ñu wax ne juróom benn la, ñii ne juróom ñaar la, ñii ne juróom ñett la. Ba ci Sëriñ Tuubaa boo delloo ci mbindam, dangay gis ci benn téeréem muy wax ne am na ñu wax ne sunnay njàpp juróom ñaar la, nii ne juróom ñett la. Waaye nag li ci gën a siiw ci masab bi tamit almashhur Mooy wax ji gën a bari mooy ne bu ñu ko dee lim sunnay njàpp juróom-ñett la, juróom-ñett la. Bi ci njëkk nag mooy bala ngaa jàpp da ngay raxas say loxo ba mu set, ndax dikk ci xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne kenn ci yéen bu yeewoo bu mu dugal ci ay loxoom ci am ndox laataa mu koy raxas, ndax kenn ci yéen xamut fan la ay loxoom fanaan. Moo tax kon borom xam ne wax na kon bala ngaa jàpp kon na nga raxas sa loxo ba mu set. Benn nag soo koy raxas benn, am nañu ne mën ngaa raxas benn loxo bi raxasaat beneen bi ci des, te loolu ku mel ni Asab moo ko wax. Waaye ku mel ni Ibnu Xaasim moom dane sooy raxas rek mën ngaa boole ñaar loxo si daa ñaar loxo yi daal leen di raxas. Kon daal li gën mooy bala ngaa jàpp na nga raxas say loxo ba mu set doo tàmbalee jàpp. Kon loolu mooy sunna bu njëkk bi. Bi ki topp mooy gàllaxndiku, mooy nga dugal ndox mi sa biir gémmiñ yëngal ko yàbbi, ak saraxndiku, ak tamit jëmmi fiiru, ak tamit maanaam delloo si masaam bopp, mooy soo masaa yi nii bay delloo si nii sunna la, ak yeesal ngay yeesal maanaam boo masaayee say nopp ba noppi da nga ko war a xasaat, loolu tamit sunna la. Waaye tamit ni ngay toftalee njàpp mi loolu tamit sunna la. Kon yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ tudde kon sunnay njàpp. Kon mooy raxas say loxo bala ngaa jàpp, galaxndiku, saraxndiku, fiiru, ak delloo si masaam, delloo si maanaam sa masaam bopp, ak masaa say nopp, ak raxasaat say loxo bala ngaa jàllaat, ak tamit daal di raxas, ak tamit ni ngay toftalee maanaam njàpp mi. Kon ñi ne woon maanaam sunnay njàpp juróom-ñaar la, ñoom dañoo boole woon diggante maanaam li ñu tuddee saraxndiku ak fiiru, ndax dikk na ci xadis boo xam ne loolu la tetale. Waaye daal nii moo ko teqalee, loolu mooy yi nga xam ne mooy sunnay njàpp yi. Kon nag jàppal na kon sunna yi juróom-ñett yooyu la. Kon daal ci gàttal mooy sunnay njàpp kon juróom-ñett la, mooy yooyu ma limal. Ndax dañuy wax ne li tax suñu Borom subhaanahu wa taala ci wàllu aaya boobu ñu jàngoon ci suñu kii bi passé, muy yaa ayyuhal lazina amanu izaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum, ba aaya ba jeex. Dañoo gis ne bu dee ci mbirum njàpp yaa ngi njëkk a def sunna, ñetti sunna nga njëkk a def, bokk na ci raxas say loxo, galaxndiku, saraxndiku, door ñëw maanaam ci farata yi muy sëlmu. Foofu nag dañuy wax ne xikma bi tax suñu Boroom def kiy jàpp di njëkk a raxas yooyu noonu, dañuy wax ne liñ tuddee maal mutlaq mooy ndoxu mutlaq, mooy ndox moo xam ne ni suñu Boroom na ko bindee noonu la mel, nga xam ne melokaan waag cafka ga couleur ga dara xet ga dara soppeeku ja. Dañuy wax ne fekk da nga raxas say loxo ci nga xam ne ba xam ndox mi soppeeku na wala soppeekuut, maanaam sooy gàllaxndiku ci ngay xame ndox mi mi ngi am na lum saf wala amul lum saf. Waaye tamit booy tamit saraxndiku léegi ci xam ba xam ndox mi am na xet wala amul xet. Kon daal ci tënk daal yooyu mooy yi nga xam ne mooy sunnay njàpp. Ma baamtuwaat ko, mooy raxas say loxo bala ngaa jàpp, galaxndiku, saraxndiku ak fiiru, ak dellu si masaam bopp, ak masaa say nopp, ak raxas say loxo boo masaa say nopp pare, ak tamit daal di toftale li nga xam ne mooy njàpp mi. Léegi nag mu des nañu tuddee yi nga xam ne mooy yàq njàpp, mooy yi firi njàpp. Yi yàq njàpp dañ koy séddale ci ñetti xaaj. Am nañu tuddee ahdaas, muy am toj, ak asbaab, ak loo xam ne nekkul ahdaas, nekkul maanaam asbaab. Bu dee ahdaas mooy loo xam ne day génn ci ñaari génn waay yi nga xam ne suñ boroom moo la bindal doomu aadama, muy sawukaay ak tamit fii demee wanag. Kon yooyu kon bu ci génn rek jàppal ne nit ki njàppam toj na. Tey ko xam ne dafa ngelawal, wala mu daal di tuur ndox, wala mu dem ginnaaw kër, kon kooku kon njàpp ma yàqu na. Suñu borom ci aaya ba la waxee daane aw jaa ahadu minkum minal ghaa'iti, ne kenn ci yéen bu jógee maanaam ci maanaam dem wanag. Te dañuy wax ne li gën a dal mooy nit ki buy dem wanag ñett yooyu mën na ko gaar: benn dina gaanuwaay, wala mu ngelawal, wala maanaam xayta ga maanaam ànd ak moom. Koo tax kon yooyu kon bokk na li nga xam ne day yàq njàpp. Ak lu ñu tuddee wad yu. Wad yu nag day nekk ndox moo xam ne day génn ci góor. Wax nañ ne li koy waral mooy ñaare ab coono. Coono koy waral mooy nit ki bu sonnee, bu gaanuwaay pare am na ndox muy génn ci moom, wala sax nekk mag, looloo koy waral. Comme génn ci moom kon léegi sam njàpp toj na. Wala ba lu ñu tuddee mas yu. Mas yu nag day génn ci góor, day génn ci jigéen. Mas yu tamit day xaw a tax, waaye du bokkut ak man niyu. Moom ñaare li koy tax a génne mooy bu fekkente ne góor day xalaat jigéen, ndox mi génn ci moom loolu mas yu la. Wala boog mu jonjog jigéen, wala boog mu fóonante jigéen, ndox mi génn ci moom mas yu la. Noonu la ko góor di amee, noonu la ko jigéen di amee. Kon kum génn ci moom kon bu dee góor la day raxas maanaam sawukaayam, mooy sàkkaraam fam sax ba fam yem lay raxas, su noppee tamit daar dem jàpp. Kon day mas yu day maanaam yàq li nga xam ne mooy njàpp. Ak lu ñu tuddee alhaadi. Alhaadi Mooy jigéen joo xam ne dafa toll diggante da koy génne. Jigéen toll diggante da koy génne. Wala sax maanaam bu fekkee dafa toll ci am doom, loolu di génn ci moom tamit day yàq njàpp. Wala li ñu tuddee al istihadatu, mooy dereti jurngel, wala boog ñu koy tuddee maanaam dereti jàngoro. Xam ne jigéen joo xam ne régalam maanaam dafa dem ba mu jàggi mu déréglé di génn, loolu génn ci moom tamit maanaam day yàq maanaam njàpp. Kon daal yooyu bokk na ci li yàq njàpp. Ak man yu moo xam ne dafa génn ngir tawat, ku nga xam ne man yu day génn ci moom ngir tawat. Kon daal yii nii day yàq maanaam njàpp: gaanuwaay ak ngelawal ak maanaam dem ginnaaw kër ak génn maanaam wët yu ak mas yu. Mas yu nag ñaare wax na ne li koy joxe mooy ñaare benn koo xam ne dafa yéex a takk soxna, wala mu nekk maanaam affaire bu nekk ci moom. Ndax bu dee feebar la moom, ni nga ko xamee ca Seydina Aliyu daloon na ko fi, mu dem yónni ku ñuy wax Miqdaad, Yonent bi alayhi salaam di ko laaj la mu àtte mas yu, Yonent bi ne ko ku mu génn ci moom ne daal di nay jàpp. Kon daal yooyu mooy yi nga xam ne kon lañ tudde ay maanaam ahdaas, moo ci gën a siiw yi nga xam ne day yàq maanaam jëmmi njàpp. Waaye bu dee asbaab mooy yi nga xam ne moom day waral njàpp mi toj, waaye moom ci jëmmam moom du yàq njàpp. Loolu nag dañ ko séddale ci bokk na ci mel ni ku màndi. Ku màndi moo xam dafa naan sàngara wala sax mu daal di naan lem ba far màndi. Kon jamono jooju ko ba màndee, kon bu fekkonte ne ànd ak njàpp, boobaa léegi njàpp ma day daal di yàqu. Wala ko xam dafa xëm, jàppoon na waaye tàngaay wi dikk na, mu jekki-jekki rek daal di xëm, kon léegi soxmi la ko, léegi njàpp ma yàqu na. Wala xam ne dafa tamit dafa dof, kooku tamit maanaam tamit njàpp ma day daal di yàq. Kon loolu bokk na ci sabab bi. Ba tey li ñu tuddee an naw, muy nelaw. Ndax bu dee nelaw dañ ko séddale ci ñeenti xaaj, te ñeenti xaaj yooyu nag ku mel ni Allaxami loolu la wax, te wax jooju sëriñ bi moom la gën a dëggal. Mooy ndaw maanaam nelaw daa am ñeenti xaaj. Li ñu tuddee maanaam nelaw yu yàgg te diis, loolu day yàq njàpp. Misaal tey, koo xam ne da ngaa jàppoon, yaa ngi nelaw, waaye fi nga nekk ku wax doo ko dégg, ku dugg doo ko yëg, li nga yor dafa maanaam misaal tey yaa ngi yor kurus wala nga yor ab téere di jàng, nelaw mu daanu te yëgoo ko. Kon jàpp ne sam njàpp yàqu na, da nga war dem daal tamit daal di jàppaat. Loolu ko la ñu tudde maanaam nelaw lu diis te yàgg. Ba tey nelaw yu diis te maanaam tamit te gàtt day yàq njàpp. Ba tamit fekkente ne nelaw yi dalaa man ba nga xam ne ku dugg doo ko yëg, tamit doo dégg dara, bu tey tamit dafa gàtt tamit sam njàpp day daal di yàqu. Am tamit li ñu tuddee nelaw yoo xam ne dafa maanaam yàgg waaye nag daa woyof. Mooy yaa ngi nelaw waaye ku dugg di nga ko yëg, ku génn tamit di nga ko yëg, tamit lu ñu wax tamit di nga ko dégg. Loolu moom sopp nañ ci borom mu daal di jàpp. Wala nelaw yu gàtt waaye tamit woyof, loolu moom jàpp maanaam waru ci. Kon daal ñeent yooyu mooy yi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi jàngalee, waaye tamit la xamee tamit noonu la ko jàngalee. Mu des li ñu tuddee maanaam laal, lams, bokk na ci sabab yi tax njàpp yàqu. Loolu nag su ñu ko waxee mooy góor ak jigéen. Su góor laalee jigéen, foofu tamit ñeenti anam lañ ko defee. Ku mel ni Albaaji bi tamit noonu la ko séddalee, waaye tamit sëñ bi tamit noonu la ko waxee. Mooy bu ñu fekkee da ngaa laal jigéen gi ngir jublu ci am bànneex, laal ko nii rek ci yaramam, ndax aaya ba dane aw laamastumu nisaa la wax. Te bu dee ci masu Maalik moom foofa ñoom dañ koo firee laal. Xëy na bu dee ci masu bu Abu Xanifa ñoom dañ koy firee maanaam li ñu tuddee aljimaa, mooy jote soxna. Waaye moom ci masu Maalik moom dañuy wax ne mooy nga laal rek. Kon laal mooy bu fekkee da ngaa laal jigéen sa loxo ngir bëgg caa jublu ci am bànneex, am ko ca, sam njàpp yàqu na, muy benn. Wala nga jublu koo laal, jublu ca am bànneex, amoo ko ca, sam njàpp yàqu na, muy ñaar. Wala nga jublu, nga daa koy laal, jublu ca am bànneex, laal ko te amoo ca bànneex, sam njàpp yàqu na, ci ñett yooyu. Waaye fekkee ne da nga koo laal nag, jubluwoo ci am bànneex, amoo ci bànneex, sam njàpp maanaam yàquwut. Kon ñeent daal melokaan yooyu jàppal ne saa yoo ci amee bànneex rek jàppal ne kon ñett yi sam njàpp yàqu na. Waaye nag fekkente ne da nga koo laal, jubluwoo ci am bànneex, amu ko ci, sam njàpp yàquwut. Kon daal bu dee ci laal ci wàllu maanaam liy yàq njàpp, moo xam góor la wala jigéen, wala góor ak góor laalante, wala jigéen ak jigéen laalante, kon buñ ca xasee yëg maanaam li nga xam ne mooy bànneex rek, boobaa léegi njàpp ma daal di yàqu. Ba tey bokk na ci loolu li ñu tuddee masu zakar, mooy laal sawukaay. Bu dee góor la, maanaam loxoom lii ak tenq yi ak maanaam cati baaraam yi muy kóoli nii, wala ko xam ne Yàlla ko bind mu am juróom-benni baaraam, te baaraam booba day yëg li baaraam yi yëg, moom tamit bu maanaam loxoom tegee ci sawukaayam directement nga xam ne surut dara, kon booba léegi njàpp ma day daal di yàqu, moo xam da caa am bànneex wala ci am, wala tamit amu ci bànneex. Ndax Yonent ba la waxoon daal ne man massa zakarahu falyatawadda la waxoon. Waaye tamit ba tamit jigéen tamit bu fekkee tamit dafa laal maanaam sawukaayam, foofu tamit daa am maanaam woote gi ci am.
Waaye Imaam Maalik bañ ko laajee, dane liñ tuddee maanaam iltifaat, maanaam bu fekkee dafa dugal baaraamam ci kanamam, dugal baaraamam ci biiram, soo léegi moom njàppam yàqu bu dee jigéen la. Waaye fekkee nag dafa jël loxoom teg ko ci kaw rek, boobaa tamit njàpp ma du yàqu. Kon daal bu dee laal diggante góor ak jigéen, kon noonu lay demee. Waaye nag fekkee tamit laal sawukaay la, moo xam góor la wala jigéen la, kon bu xasee ba yaramam yi laal ko rek, soo léegi njàpp ma day yàqu. Loolu bokk na ci yi nga xam ne dañ koy tuddee maanaam ay asbaab. Mu des nag li ñu tuddee loo xam ne nekkul asbaab, nekkul ahdaas. Ndax sànq ñaar la li yàq njàpp ñetti xaaj la: ahdaas, asbaab ak loo xam ne nekkul ahdaas ak tamit loo xam ne nekkul maanaam li ñu tuddee maanaam asbaab. Bokk na ci li ñu tuddee maanaam murtat. Tey koo xam ne dafa nekkoon ab jullit ba mu yàgg génn ci kéefër, bu fekkente ne bi muy génn ci kéefër gi, Yàlla ñu ci Yàlla musal, ànd ak njàpp, kon bu xasee ba duggaat ci lislaam day jàppaat. Ndax yonent bi suñu boroom dana ko woon: la in asakta la yaxbatanna amaluka. Maanaam bu fekkee da ngaa bokkaale Yàlla, sa jëf yëpp day sippeeku. Moo tax kon dañu xam ne kon ki nga xam ne kon dafa murtat, kon léegi fekkoon am na njàpp, njàpp ma day yàq. Wala ko xam ne day sikk sàkk ci laab. Misaal tey laaboon nga waaye yaa ngi sikk sàkk ba xam laab njàpp mi toj na wala tojut, kon jàpp ne sam njàpp maanaam yàqu na, moo xam da ngaa nekk ci biir julli gi wala déet. Bu fekkee daal da ngaa sikk sàkk ne maanaam njàpp mi toj na, boobaa léegi jàppal na kon léegi njàpp mi day daa toj, nga xam ne kon léegi waa léegi da nga daa dem jàppaat. Kon daal ci gàttal, kon bu ñu xoolee yi nga xam daal mooy maanaam su ne njàpp, kon jàppal ne kon juróom-ñett yi ma la wax la. Bu dee liy yàq njàpp, kon wax naa la ko, ahdaas la ak asbaab ak yoo xam ne maanaam nekkul maanaam ahdaas, nekkul maanaam asbaab. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom la fi askan wi doon leeral. Moo tax ñu ñëwaat incha Allah doon leeral li nga xam ne moo ci gën a wér ci mazhab Malik. Xanaa ba tey tamit teewul ne ku bëgg a yónnee sa laaj mën ko yónnee ci suñu numéro muy 77 494 17 35. Moo tax xam naa dañuy tëj rek benn laaj boo xam ne mbokk mi da koo laaj bi am solo. Mu ne tey koo xam ne saa yu jàppee rek day toj, maanaam day ngelawal, kooku luy àtteem? Loolu ku mel ni laxam yi bañ ko laajee daa wax ne koo xam ne saa yu jàppee rek day tojle, kooku mu dem tiim julli moo gën ci moom. Kon daal saa yu jàppee daal tojle, léegi na dem tiim julli, nga xam ne kon bu tiimee maanaam du tojle, waaye bu jàppee tojle, kon li gën ci moom léegi day dem bàyyi njàpp ma daal di tiim julli, su ko defee kon dina baax. Kon mbokk yi, kon lii mooy nekkoon tey suñu jotaay ak yéen. Kon ñu ngi leen di tàggu ba maanaam sañ bi ñu incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla.
Maktabatu Daaru Minan Xasaayid, mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu Alquranul Karim ak xasaayid, doon ki njëkk a bind kaamil Alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayid en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet, am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko. Ba tax nag mbokk yi, fépp foo mënta dem si àdduna wërngal këpp, bindub Serigne Moustapha Dieng valable na fa, rawat na fii si Touba. Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw ak it bu yem. Druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri. Am na xasaayit bu nu naan Jannatul Ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mool na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasaayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasaayid ak mbooleem it jumtukaay ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii niin ak daara Yàlla.